Kon puccax puccax Elzo puccax puccax ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la borom sikkiñ bi wax, ñu gën koo xam ci lan waxaalib si nee na jàngal alxuraan koo xamante ni dafa wàññeeku, maanaam ku dee ku mënul dara boppam, nee na loolu dëgganu.
Jàng kaamil amul tuyaaba ci néew, man maa ko wax, amul tuyaaba. Ku ma indil dalil nag bu jubee ma nangu.
Dégg ngeen fen yu rëy yi mu fen Oustaz Amar Sall, fen yu rëy yi mu duul, dégg ngeen ko ba beneen oustaz
Jàngal nit ku génn àdduna maanaam alquran, moo xam ci armeel la, moo xam ci kër ga la, dara nekku ci, dagan na. Hadis yi ma wax tegtale na ko. Yonent
bi na ko bàyyi sa fen yu ngandee ak sa sikkiñ bu guddi bii nga yor di fen rek di duul rek. Pourquoi pas ku dee duñ ko taril ay xulwa, ay lixlaas pour Yàlla oyofal suuf si kawam. Yow ku bon nga ak sa sikkiñ bi mel ni puccax puccax. Yow nag kontaan naa ci yow ni nga ko tontoo, leeral ko ba mu leer. Nga xam oustaz bu fenee beneen oustaz mooy ñëw na ko fen nga, oustaz bu duulee beneen oustaz mooy ñëw na ko duul nga. Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Daarul Qutni moo ko solo. Mun a yonentoo ne man daqala al qubuura fa qaraa qul huwa allahu ahad 11 marra summa wahaba sawaabaha lil amwaat utiya min al ajri bi adadil amwaat. Ci armeel jàng fukki qul huwallahu ak benn, yéene ko waa armeel ba, ñoom ñëpp dañ ca jot, waaye yow da nga am yool bu day na ñu nekk ca armeel ba. Kon nga xam ne kon loolu dara nekku ca. Boo demee ci albidayatu wa nihaaya, borom téere ba Ismail di Imaadu Diin wax na ne Ibnu Taymiya ba mu génnee àdduna, avant ñu koy denc wàccee nañ ko kaamil. Loolu demal ci albidayatu wa nihaaya da nga ko ca fekk. Kon nga yëg ne kon jàngal nit daal alquran wala ñu jàng ko ci armeel, loola dara nekku ci.
Kon xunnoo mbutax mbutax la. Bu leen kontaanee abonné leen tey seen